Parce que man agent footballeur la. Ma ne ko ah, kon loolu baax na. 2022 ba tey ma koy jaay billet, mais du moom moo may yónnee sa xaalis. Mu may yónnee parent, daf may yónnee parent xale yi. Xale bu mu war a yóbbu Dubaï, daf may naan papay xale bi wala yaayu xale bi dina la woo. Effectivement 2022 ba tey ñuy jënd billet ci man. Saa yi ñu ma yónnee xaalis ma jaay leen.
Kon moom yàgg na jëndanteeg yow di ko teg ci ñun yoon.
Billaay, yàgg na jëndante ak man, mais nag franchement du moom mooy teg xaalis bi sama loxo. Moom daf may woo Dubaï ne ma parent diw dina la woo. Mu envoyé ma passeport bi ne ma booy bi day ñëw fi pour football, papam dina la woo wala yaayam, ñu ñëw jënd billet ci man. Seen parents yi ñuy ñëw wala ñu yónnee ma xaalis par confiance, ma dagg billet bi envoyé leen ko par WhatsApp wala ma envoyé leen ko ci seen mail. Looloo waral confiance boobu moo tax man bi ma demee ba am loo xam ne soxla naa ko Dubaï pour mu dimbali ñi ñu am carte séjour yi, ma laaj ko, mu ne ma waaw, moom mun na ko.
Moom mos ngeen gisante?
Xamante nañ bu baax, fii la nekkee Sénégal.
Ah, Sénégal la nekk.
Fii la nekkoon balaa mu dem, mais balaa mu dem fii dafa doon yóbbu joueurs yi ñu dem. Dafa doon yóbbu joueurs yi ñu dem ba moom finalement mu dem ba basé wu foofu. Man nag comme mosuma am contact Dubaï, sama ñii war a jaar foofu, ma wax ko, mu ne ma mun na ko def. Mu dem arrangé ñëw yépp ne ma carte séjour bi kese 1 million 500 la. Man ma am ñaari nit ñoo xam ne ñoom la war a defaral seen carte séjour, ma yónnee ko xaalis bi. Xam nga ñaari carte yi rek 3 millions, 3 millions la. Bokkul ak beneen procédure bi ngay def. Moo taxoon nga gis des fois ma yónnee ko ay 500 000 ak aussi li ma koy yónni pour ñiy lekk. Ma ne ko comme tant que xaalis bi c'est destiné pour ñii, man du ma lekk, du ma ko téye fii, ma yónnee la ko yëpp benn yoon. Mais fekk yónnee naa ko xaalisu billet bi ma la wax nii, billet bi nga xam ne am na problème.
Parce que yow ñi nga doon yóbbu foofu, ñu soxla woon carte séjour bi, ñoom après bu ñu le temps que ñu leen di lijjantil pour ñu mën dem seen destination, yow yaa leen doon jox lekk.
Dama ko yónnee xaalis, daf may naan tey amuñu xaalis, awma xaalis pour jox leen ñu lekk. Mais man dama ko doon def pour ki nga xam ne man moom ki ma fa yónni, moom moo tax man may def, parce que kii départ loon, mais xaalisam dem na pour kartam moom aussi. Ñu sama client moo tax, mais xaalis bi daf may naan ñoom tey sama xale yi amuñu lu ñu lekk, man dama koy yónnee. Mais ci yónnee bi ma ko doon yónnee, yónnee ko bañ mu laal xaalis bële, millions yi ma ko yónnee moo tax ma koy yónnee. Boo seetee ay 16 000 yi ma koy yónnee, yooyu yëpp ay 200 000 yónnee naa ko ko pour affaire lekk bi. Mais man bi ma demee, xale bi nga xam ne dem na mu dellu si le 2 avril, kooku moo ñëw mu wax ma ne yow Saliou mi nga yónni foofu, ñun ñoo bokk fi ñu Salif regroupé. Mu ne ma fu mu nekk nii, ah, boo munee xool nooy def nga génnee ko foofu ci situation bi, parce que carte séjour bi kii bi nga ko defaral, carte zone bi passé na, passé na ba pare. Loolu Dubaï bu ñu la fa jàppee da ngay am problème. Te fu mu nekk nii moom balaa mu génn, carte bi jeex na depuis février, le 6 février.
Mais février ban la? Bii ñu génn nii wala février bële?
Février bi.
Bii nii nii.
Janvier bi ak février la. Lii yëpp.
Ok, ba ñu ngi ci mois d'avril.
Voilà.
Parce que gis naa fi ay kii, ay envoi yoo xamante ne 13 février, ñaar gis naa fi ñaar, benn bi 145 000 la, benn bi 16 000, benn bi c'est 14 février encore 1 255 000.
Ak li ma yónni ci Wave bi.
Ok.
Wave bi.
Aha, léegi continuer, waaw.
Voilà, léegi ma ne ko man pour mu bañ a jël xaalisu jàmbur yi nga xam ne moom la ñu war a defaree seen carte séjour. Te comme maa ngi négocier ak moom, mu delloo ma 3 millions yu nga xam ne def naa ko ci billet ji beneen client bi. Ma ne ko moo tax man su waxee rek dama koy yónni. Dafa dem ba def ma comme chantage. Daf may naan boo yónneewul xaalis bi, xam nga yow yaa ngi nii sant ma fii dara ba pare, su ma la nee defal lii nga bañ, ma mujjee yónnee. Des fois sax du ma am xaalis, mais damay sacrifier wu lijjanti xaalis, bu ma paree ma fay ko, ma yónnee ko, bañ rek mu lekk xaalisu ñële. Ndeke man li may def nii yépp moom lekk na xaalis, man xaw ma ci dara. Xale bi bi mu ñëwee le 2 avril, moom moo ma wax ne situation bi ñu nekkee fële dafa metti. Mu ne ma te 24 personnes ñu ngi foofu, amuñu lu ñu lekk. Man ci laay soog a xam ne Salif dafa lekk sama xaalis. Man jaaxle naa Mouhamed, man képp ku ma dimbali, man nu may def, man moom ñu teg ko loxo. Ñu teg ko loxo, man ma mun a jël xaalisu jàmbur yi.
Parce que moom agent la, dafa yor ay boy yu football, mbala moom coach la foofu, mbala moom lan lay liggéey?
Dafa ne club la jënd foofu. Bon, dafay envoyé ay kii, ay photo nekk ci terrain, nekk ci ay club fu muy signé di jënd club, mu naan foofu lay jënd club. Donc muy yóbbu.
Dafay jënd ay joueurs di jaayaat mbala?
Di jaayaat, loolu la wax, mais jënd amu fa club fu muy jaay ay joueurs. Au fait bu jëlee sa xaalis, am na compte bu muy joxe xale yi, bu ñu fa dugalee xaalis bi, ndeke jeex na. Booy dugal xaalis bi rek, bu ko retiré, boo demee ba mu jël la, mu groupé ko fi mu regroupé leen fi ñu nekk.
Léegi kon xale yi mu jot a yóbbu foofu, xale yooyu nekkuñu ci benn club, mais dañu nekk foofu di taxawaalu.
Dañu nekk di taxawaalu. Fu ñu nekk nii ñu ngi ci situation bu metti. Man fu mu nekk nii Dama am benn Gambien boo xam ne moom moo ma boole ak benn Sénégalais bu fa def, benn Sénégalais bu fa def 9 ans. Kooku moo nekk nii di ma jàppale, maa ngi koy gërëm au passage, bëgguma tudd turam.
Waaw, léegi parents yi nga xamante ne nii ñoom ñoo doon jënd billet ci yow, ñoom dañuy ñëw di leen réclamer, di réclamer seen doom yi mbala?
Man mosuñu ñëw pour réclamer ko wax ko. Man moo tax ma am confiance, parce que mosuma ko déggal lu bon. Man dama leen di jaay billet rek, billet moo ma boole ak ñoom, ma leen di jaay ñu dem, man ma am fa soxla, ma yóbbante ko, ma envoyé kooku mu dem fa. Kii dem bi mu dem ak joueur bi dellu si nii le 2 avril, moom moo ma wax situation bi fa nekk. Mais ba ni may wax ak yow, ba avant le 2 avril, man pour man Salif mu ngi toppatoo sama liggéey.
Waaw, d'accord. Ki nga xamante ne nii moom dafa demoon foofu pour dem ci club boobu noonu, moom dafa ñëwaat mu wax la situation bi ñuy dund foofu yi. Léegi ñoom lan lañ doon dund foofu ci lim la wax?
Mu ne du leen jox ñu lekk. Bu la accueillir ba def la ci hôtel bi 2 jours, mu yóbbu la, am na fu mu leen di regrouper, day foo xam ne day fekk ay appartement yi ñu loué, mu sous-loué benn néeg, mu demandé ñu sous-loué ko benn néeg foofu, mu regrouper leen fa ñoom ñëpp. Li may wax nii, xale bi mu ñëwee keroog mu ne ma bàyyi naa fa 24 nit ñoo xam ne mënuñu génn Dubaï, mënuñu dem fenn. 2022 ba tey muy def loolu. Léegi man sénégalais bi nga xam ne gambien bi boole na ma ak moom, ma contacté ko, mu def lu rafet malgré temps yi taw bi dafa taw metti foofu Dubaï, mu fexe ba contacté waa ambassade du Sénégal. Bi mu leen contacté, man dama ko envoyé photo yi yépp ak carte d'identité am, photo carte d'identité am, parce que keneen moo ma ko envoyé, man mosuma am carte d'identité am, mais keneen ku mu ko def moo ma envoyé carte d'identité bi ma ko envoyé xale bu
Am na kenn ku ma woo koo xamante ne nii ci ñi doon dem la, même problème bi la may expliquer.
Loolu bu la ko waxee noonu la demee. Man démb tey sa démb sa am na ku ma woo, moom mu ngi noonu di dem plainte dikk, mu ngi noonu, mu ne ma maa ngi biir dikk di xaar sama enregistrement. Su ma enregistré ba pare, damay xam nu may ñëwaatee, man tamit ma ñëw Sen TV, parce que kooku moom mu ne récemment la ko yónnee 1 million 500, mu ne ko pour visa bi ak invitation bi, mais boobu ba léegi jotaatu ko. Su ko wooyee du jël, su ko envoyé vocal du ko tontu. Mais démb keneen ki nga xam ne moom njëkk na koo def loolu, moom moo ko ne ah, am na femme boo xam ne fi mu doon yóbbu xale yi ñuy jënd, parents xale yi ñuy jënd billet bi, def na ko lu raw lu mu leen def, parce que femme bi lekkal na ko 7 millions. Mu jox ko sama numéro, mu woo ma démb. Ma ne ko ah, man de njàkkare boobu laa nekk. Ma ne ko man fu mu nekk nii, chaque jour maa ngi xalaat kañ lañ may tëj. Chaque jour maa ngi koy xalaat, Mouhamed, maa ngi xalaat chaque jour kañ lañ may ñëw indil convocation. Li tax convocation bi gaawul mooy li ma la wax, man yóbbu naa dikk preuve yi yépp, ma jox leen ko, ñu defar ma mention bi, ne ma demal nga toog, parce que xaalis bi yow lekkuloo ko, lekkuloo ko, lii leer na nañ. Ñun ñoo war a def li ñu war a def, ñu xool nu ñuy gis kii ante ak autorités yi nekk ci Dubaï, parce que kii mënul nekk 2022 ba tey muy toroxal ay doomu sénégalais yoo xam ne yóbbu leen ci mbitimi réew, toroxal leen foofu ba pare mënul kii, mënul am suite. Moo en fait ñu ne moom li mu leen doon gëmloo, kenn mënu ko yóbbu fenn, kenn mënu ko yóbbu fenn. Te man gëm naa loolu, parce que boo gisee ñii di dem léegi, man mii nga xam ne man maa dem plainte dikk, man maa tax ñoom ñu jéem a ñu commencé xam yoon bi ñu war a dem pour mun a dem plainte. Daf leen doon gëmloo ko foo ma yóbbu munoo ma, mënalu ma, mënuloo ma dara. Man may ñaan Yàlla, Mohamed, fii ma ñëw nii damay ñaan, maa ngi ñaan képp koo xam ne mun nga ma jàppale, man ma décanter situation ñii, parce que man bugguma nit teg nit ñi fi ñu ma teg ci yaakaar, ci respect. Aw ma dara nag, mais damay daan sama doole fi ma la wax nii. Boo demee fi ma nekk nii di liggéey, boo fa defee micro trottoir, naar yi fa nekk, marocain yi, ñoom ñoo lay wax ci man. Donc man kii pour la première fois nit def ma problème. May ñaan Yàlla képp ku ma mun a jàppale pour man ma résoudre problème yii, borom bi yi ak doomu jàmbur bi nga xam ne càng na foofu, kii nga xam ne demul te xaalisam dem na, mu fay ma xaalis bi, man ma nekk ci jàmm. Man même su ma amul dërëm, maa ngi toog ak sama ngor te bañ ñu nit yi yab ma wala leneen. Moo tax saa yu ma xëyee maa ngi sama liggéeykaay di fa suturaalu. Su ma amee baax na, su ma amul baax na. Confiance bi ma amoon ci moom ba mu yàqal ma ko nii, moom laa bëgg képp ku ma mun a jàppale nga jàppale ma, Mouhamed.
D'accord, da ngay alerter waale ñi nga xamante ne ni moom mu ngi continuer di yóbbu ay nit ba léegi quoi foofu noonu.
Loolu laa bëgg, loolu laa bëgg. Dama bëgg nit ñi xam ne Salif amu fa club. Waa ji li muy mbuboo noonu amu fa benn club, amu fa club.
D'accord. Sa kàddu gu mujj lan la? Da ngay interpeller autorités yi ñu fekkee ne mën nañ ko indi wala ambassade bi nekk foofu noonu mën nañ saafara problème bi buñ ko déggee ak yooyu noonu.
Mohamed, sama kàddu bu mujj mooy maa ngi ñaan yépp, bépp sénégalais, maa ngi ñaan bépp sénégalais, di ñaan président de la république Di ñaan premier ministre am, gouvernement bi yëpp, nañu jàppale, nañ ma jàppale man, nañ ma jàppale, parce que kii lim ma teg metti na si jigéen. Sa suma fenn, sama yaay génn na àdduna, sama papa génn na àdduna, aw ma jëkkër, ma nekk man kese di daan sama doole. Lim ma teg nii metti na, nañ ma dimbali.
Lim la lekkal lépp 7 millions la.
7 millions, preuve yaa ngi nii. Lii ma la li ma indi nii fii moom laa yóbbu dikk. Dama ko photocopier yëpp parce que dama capturer yëpp, envoyé si portable bi fi ma ko yónnee. Sama numéro laa ko jaaralee. Man ku ma mun a dimbali rek nga dimbali ma. Kii nga xam ne cag na fa jabaram, mu may wax lu ne, te lu ma wax rek maa ngi koy accepté parce que man maa leen tooj ci defar bi nga xam ne dama leen doon jàppale. Ci jàppale boobu laa am problème. Moo tax maa ngi ñaan autorité yi ñu dimbali ñu, parce que kii mënul nekk foofu di toroxal doomu sénégalais yi. Te képp koo xam ne parewaat nga pour yóbbu fa sa doom, nga xam ne sa doom yaa ngi koy yóbbu ci foo xam ne ci toroxtànge lay nekk, parce que 24 xale ñoo xam ne amuñu fu ñu nekk, du ñu lekk. Man fu mu ne nii, su ma yónnee kii xaalis, moom ci lay dem ñu wecc ñu ñeneen ñi, ku ci nekk cotiser xaw ma benn dirham, benn dirham lay wax, ñu dem lijjante lu ñuy lekk tuuti. Mais amuñu dara lu ñuy lekk. Ñi nga xam ne am nañu ku leen génnee foofu, génnee na leen foofu. Moom daal mu ngi foofu Azman, Azman la nekk, dem dëkk ci immeuble boo xam ne immeuble bi ñoom xale yi dañuy dem di fanaan foofu. Te immeuble yi dafa rëy rëy boo xam ne munoo xam moom fi mu nekk. Moom day génn bàyyi leen foofu, dañ fay fanaan ba fajar ñu ñibbi te duñ ko gis. Loolu metti na. Moo tax maa ngi ñaan képp koo xam ne mun nga ñoo jàppale. Lii cri de cœur la. Man dama désespéré, dama désespéré. Bu ma munoon, bu doon du boo dee ak boru jàmbur da ngay am problème. Man gàcce bi naa ci dee sax moo ma gënal, parce que man xaw ma lii. Man làkkat laa, du ma lekk loo xam ne moomu ma ko, du ma lekk loo xam ne lewul. Mais kii lim ma def nii, kenn mosuma ko def ci àdduna. Te bu dee mënuma lijjante lii balaa ñu tëj ma, man naa rey sama bopp sax moo ma gënal. Maa ngi ñaan ñu dimbali ma, autorité yi nañ ma dimbali lijjante kii nii. Li muy def nii rafetul, li muy def nii rafetul. Man dama jaaxle, dama jaaxle, Mouhamed. Maa ngi nii, chaque jour damay tëj, weer a ngi nii damay tëj di lijjante lii di dem, parce que bu ma demuloon dikk ba def li ma war a def yëpp, fekk yóbbu nañ ma ci kaso bi ba pare, parce que ñu bëri dem nañ plainte ci yeneen commissariat yi ndax xaalis bi.
D'accord, merci.